Nee na ma bi ma koy mboot comme xob, ndax boobu maam Njambaan da doon jafandu rek. Gris Bordeaux dóor nañ ko ba mu wàcc, moom it jël coup bu méttee métti ba dem kawo, finirunu ko. Moo tax finition dafa am ci mbër. Mais nag yéen ñaari mbër yi laay wax, il faut faire très très attention. Am na ay xale yu nekk seen kanam yoo xam ne lii ngeen def tey ak lii ngeen bëre teg nañ ci seen bët jom, am ci lecture bu wér a wér a wér boo xam ne il faut faire très attention aux jeunes lutteurs. Lii ngeen bëre nii, su ngeen dajee ak mbër mu mel ne Sa Thiès wala ngeen dajee ak mbër mu mel ne Boy Niang, mu gis lii ngeen def lii, ci saa si la koy exploiter. Ci saa si la, duñ leen may sax ngeen di ressaisir.
Ayca.
Ci saa si na nga koy exploiter. Man nag, man silmaxa duma sàmm, silmaxa duma sàmm. Fa nu def stade ba, ku xamul nu mu tudd munoo maa interroger, ku xamul lu fa nekkoon munoo maa interroger, ku xamul en 1964 lan moo fa xewoon, du ma dugg ci làmb may nangu nga dema interroger. Ñi toogoon ci table de reportage bi ma ne yulub ma ñëw, Cheikh Sarr fa nekk, Max Mbargane, Ray Diaw, ma ñëw dugg nu wooma, aw ma fu ma toog te man dépassé naa di taxaw nu may ñamal di ma interroger naan nii nu may dékk micro. Déedéet, soo may laaj en tant que reporter, da ngay nekk un reporter historien ne fii nangam moo fi nekkoon. Man de ku fa taxawoon nag la interroger, dinaa la ne fan la Petit Gorée nekkoon.
D'accord.
Dinaa la ne fii tey arène bi suñ ko doon tuddee nan ko waroon tuddee, ban mbërum làmb la gënoon a jege. Arène boobu Fodé la gënoon a jege, te Fodé fi indi Fallaye. Fodé ak Fallaye ñoo fi indi Double Less. Foofu nag nekkoon. Ama Baldé moo juddoowul foofu, mais Papa Baldé ak Diina ak Kumba foofu nañu juddoo. Benn koñ, ñaar, ñett ci booru marché Seng. Lambi Fodé nekk noonu ca kaw, ñu naan ko bayaalu Fodé du suba, moom moo nekk noonu ca kaw en 1964 65. Boobu marché Seng amul woon. Marché Seng ci boppam foofu làmb la woon, ñu koy wax làmbi taala ba. Ñoom El Hadji Ablaye Diouf Fall, papa yi Baye Mandione, di fa bëre si.
Papa, résumé de, bëgguma laa dagg.
Di fa bëre si. Taala ba ab chauffeur la woon boo xam ne mook Baye daaw mbay siis bu Caaroy géej, ñoom ñoo daan ànd. Ñu tuddee ko làmbi taala ba, mu nekkoon fii marché Zinc nekk. Grand Mbay Aan no grand Pape Aan trouvé na ko. Ñoom Sayer Sarr, les anciens élèves de l'école 2, ñoom Papa Ngom bu Sédima, ñoom Alioune Badara Ndiaye bu école santé militaire, ñoom Makhoudia Li, ñi ngay laaj ñu mën laa wax foofu, mais ku dul ñooñu mënoo leen a laaj nga fay wax dara. Ñoom Pape Diallo, ñoom Sayer Sarr, ñooy ñi nga xam ne soo leen laajee foofu lu fa nekkoon ak lu fa xew ñu wax la. Mais man du ma wax ak reporter boo xam ne munoo maa wax emplacement ak enceinte bi nu nekk lan moo fa nekkoon. Boobu soo tuddee Pikine da ngay tudd ñoom Drabo bu ñaay, Pa Nunez, Lou Nunez, ñoom Passy Thiam, ñoom ngay tudd ak ñoom Mario Thiam. Passy Thiam, Mario Thiam ñoo bokk jenn ndey ak benn baay.
D'accord papa.
Ñoo fa nekkoon. Soo déggee may leen école Pikine 2 moo jiitu école 1, c'est parce que moom nañu njëkk a bâtir. Boobu ci ay toile de tente nan doon jàngee fii terrain central nekk tey ci Fass Marigot, foofu la école njëkk a njëkk a njëkk a nekk. Ñoom Abou Dieye nekk fa.
Mais papa, Dama bëggoon rek un peu rek parce que
Waaw, ñu leen di jàngal ci ay toile de tente boobu tabaxaguñu benn école.
Pas le but de l'émission.
Waaw, moom laa wax ah kay, dama leen koy wax, dégg nga.
Dama bëggoon nga def lii rek.
Yéen reporters yi, je défie n'importe quel reporter bu nekk ci n'importe quel organe de presse. Maa ngi leen di défier, ku ci bëgg histoire, géographie ak la lutte sénégalaise, ñëwal. Bul indi bic, bul indi feuille, bul indi dara, nu toog rek dale ci suba wuti ngoon ci mbër yi fi njëkkoon nekk, ay góor a géy bi muy daan Falaye Baldé à Pikine.
Nga sol leen.
Ñu ñëw ci Assane Niang dogol bu Caaroy géej bi muy daan Boy Bambara. Boy Bambara foofu la dëkkoon Pikine, ginnaaw kër Pape Moussa Diallo, ci kër ñoom Samba Diallo.
Papa, Damaa tooñ ñëpp.
Foofu la dëkkoon. Ku ci bëgg rek Na ñëw rapidement, je vous défie, vous tous.
Merci beaucoup, Papa.
Je n'épargne personne.
Kontaan nañu bu baax.
Ñëw leen rapidement, ngeen gaaw, bu leen teg bic, bu leen teg feuille.
Ñu
Jarul ngeen siis wala ngeen may ragal.
Ñu félicité bu baax a baax Balla Gaye 2, moom moo vainqueur.
Ñëw leen. Waaw, ñu ngi koy félicité baax, di ko ñaanal.
Tey li nga xam ne moom la suñu papa daal di tëgg. Muy Gaston. Ay ci ñu remercier bu baax aussi toute l'équipe technique nga xamoon demoon nañ tey, muy waa Sen TV joxe direct.
Ah, ñoom Maam Sidi liggéey nañ de.
C'était un bon.
Maam Sidi, Chérif.
Waaw, direct bu doy waar.
Ah, Maam Sidi.
Lim Yéen ñëpp.
Chérif. Ñoom ñëpp kay, man kay damaa bëgg nga bàyyi ma ñoom sukki. Nga bàyyi ma caméraman yi.
Damay bañ nga fàtte.
Waaw, mais ñoom Chérif Thiam fa nekkoon. Maam Sidi, sukki. Les plus brillants moom laa lay wax.
Waaw, yeggaleel.
Ah, ak As. Ñoom ñoo fa nekkoon. Ils étaient les plus brillants. Laa ci ñu nekkoon ci régie bi, ci car bi, ndax man ci régie ba laa dem toog.
Caméraman yi.
Ah, ba caméraman yi. Y avait Thioune.
Y avait Thioune, y avait Mar, y avait Ndoye.
Y avait Mar. Non, Ndoye ma nga woon kër.
Ndoye demul woon, dafa nekkoon kër Balla Gaye.
Dafa nekkoon kër Balla Gaye. Waaw, l'autre kii, waaw, ñoom Abba ñoo nekkoon kër Gris Bordeaux.
Ñoom ñëpp moo tax woon lim.
Waaw. Ñoom ñëpp.
Ñu ngi leen di gërëm bu Good job.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Ay ca papa, ñu dugg si li nga xam ne tey moom la ñuy waxtaanee, parce que il est presque minuit, te war nañoo mën a débattre minimum benn 1h30 ci li ñu bëgg waxtaanee tey.
Waaw, doonoon ne distance dans le couple, def deux points. Distance dans le couple. Nu ne face à l'épreuve de la routine. Distance dans le couple face à l'épreuve de la routine. Mooy maanaam di nga gis diggante boo xam ne dina dem ba daal dina am écart boo xam ne nanu waroon a tafu rap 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 rap, ndax nee nanu sàkket xer ba koy téye daf cay tafu ñàpp. Waaye dama dem ba di nga gis ab sëy boo xam ne mu toog baax na, mu dem baax na, waa ji moom ah.
Dëgg la de, toog ak dem ngay.
Waaw, dem, toog ak dem, toog ak dem, ndaxte amul dara lu muy yëgal ci yow. Genn col rek ngay sol, genn togg ngay togg.
Dëgg la.
Wenn feem ngay indi, yenn wax ngay wax, wenn doxalin ngay doxalee, doo suppi aw doxalin, doo indi ay feem, amuloo ay bagage ci sa bopp ak jonge goo xam ne mën naa téye waa ji téye ko.
Background bu téye waay.
Background, waaw, ci background lay doon. Jigéen dina ko am. Jigéen dina am xel.
Background sëy.
Waaw, jigéen dina dem ba am xel moo xam ne góor gu dugg ci loxoom, soo ko fasee di nga ko baada sëwdu.
Jeex na.
Waaw, dalay tàmmal lu neex loo xam ne xanaa xamoo ne am na góor ñoo xam ne ñu ngi topp ci jigéen naan moo lii lan la, kii teyetu ko, xamoo fan la ko jàpp.
Dëgg la.
Xamoo fu mu ko jàpp. Xëy na jàpp na ko foo xam ne moo gën a mokk ñi ci des ñëpp. Kii daa mënoon a togg, mën a togg, mën a togg, kii mën a sañse, mën a sañse, mën a sañse ba nga xam ne maara day taali. Kii mën a toilette toilette ba nga xam ne maara day taali. Kenn ki nag moom boot doomam ak toog, lijjantiwul dara, toppatowul dara, deful lenn. Foo ko fekk ma nga ca ndey waaja, ma nga ca mbokki waaja, ma nga ca buntu kër ga, boot doomam di wure ak a tam nekk fa moom, lijjantiwul, xamul lu géej gii riir. Bis borom kër gi am gan.
Bu fi nettaliwaat.
Toggukat bi taxaw di togg.
Histoire forox bu ko fi nettaliwaat.
Daal di togg togg gu neex a neex a neex a neex.
Lakkal nañu de.
Nit ñi taxaw daal di yuuxu, daal ne ak a mën a togg. Kenn ki solu col goo xam ne bi nga ko fekkee saal bi da nga ko ne ki sa soxna, mu ne waaw, ñu ne ko kii jomb na la ndax rek mën a solu col gu rafet. Kenn ki mën a accueillir gan. Ban demee ba ñëpp ñibbi, gan ña ñu taxaw di gërëmaate, daal di gërëm ku nekk. Kenn ki taxaw ne ko nijaay, mu ne am, ne ko sama toggu démb gi, mu ne ko yaa fi mën. Kenn ki ne ko nijaay, sama col gi, mu ne ko ñëpp a ma ñee. Benn mujj bi toog ba si ak ne ko waa kële nag, mu ne ko kan, mu ne ko kay, mu ne ko bu negeen ci tey kooku seen yoon nekku ci. Sama bunt bi su ma ko tëjee guddi ba bët set, li mu mën ci man yéen mënu leen ko.
Waa ji ñeenti jabar la am ki ngay wax ni.
Waaw, mu ne ko fi ma toll sama bunt bi su ma ko nee ratt ba tëj ko ba keroog bët di set, du ma yàkkamti bët set. Li mu mën ci man mënu leen ko ci man, mënu leen ko ci man.
Kooku diine mayu ko sax mu wax loolu.
Ah, lan moo tax tanu laaj ko?
Buñ ko laajee rek da nga war a tontu.
Ah waaw.
Sa jabar yëpp taxaw.
Waaw.
Ana
ku nekk yaa ko laaj.
Waaw, doon laaj kay, ku laaj nu tontu la. Du ustaas dafa taxaw fii laaj. Ustaas boobu diineem laaj na ko, mu lim ma laaj keroog mu laaj ma ko.
Oustaz Birama dootu ko defati.
Waaw. Waaye man li ma ko laaj rek laaju ma ko daara. Man dama koo laaj loo xam ne bam histoire sax la ko ma so laaj na ma ba ne ko waaw, loolu de am na. Mës naa xeex ca biir kër ga, sunu kër, ba am ci histoire ba dem ca kaso, loolu am na. Régisseur ba ma nekkaloon bëgg ma lool, yax yee jéey mi ngi dëkkoon Ndar. 3 weer la woon ndax dafa amoon cause de blessure volontaire. Mu ne am ne ko waa yow ba nga juddoo ba fer am soow ba doon ab parental ba doon waxambaane ba jàng fi alxuraan ba wàcc ba dem ba am fi ay téere, am fi ay di jaar, ëlbatiku doonu ustaas tey naan yàlla nee na ak yonent bi nee na, di fanaan ci ay tànt ba bët set, ndax mosoo fee ñam jigéen joo xam ne ci anam, waaw, ndax mosoo fee ñam jigéen joo xam ne ci anam yoo xam ne alxeyri jubul.
D'accord papa, léegi bàyyi ma dem ci Prosper
Loolu laa ko laaj.
Ci plateau bi.
mu daal di introduire moom itam.
Nga ne?
Ci plateau bi.
Nga ne lan? Waxal bu baax, ñii ñoo lay dégg.
Ba xam ci plateau bi nga ko laaj.
Moom fan la ma ko laajee?
Da nga fayu.
Dama
Fayu.
Lan mooy fayu?
Baax na, baax na père.
Yow ñii doon lay xeeb de.
Xeeb.
Ñi nga jàkkaar lool.
Yow ñi question bi nga posé baaxul.
Non, parce que doon naan tu poses mal tes questions.
Baaxul. Non, mais question bi nga posé baaxul Baaxul.
Mais moom bi mu posé baax na. Moom.
Baaxul.
Waaw.
Mais du lum la posé rek da nga ko war a posé waat.
Waaw.
Je suis désolée.
Ah nun nan laa war a def? Nan laa war a def?
Bàyyi mu sedd.
D'accord, c'est bon.
Ma bàyyi mu sedd.
Waaw.
Yow c'est idée. Les idées ne sont pas les mêmes.
Léegi papa, maa ngi dem ci Prosper mu wax ma moom itamit lan lay xalaat
Mais tontuwul ba tey.
Te tontu.
distance dans le couple à l'épreuve de la routine.
Ah?
Prosper Dieye.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Naafiq.
Ñu ngi waxtaanee lu complexe ah.
Bah oui.
Sérieusement. Li tax mu complexe mooy d'abord je vais commencer par essayer de faire comprendre ce que c'est que la routine, n'est-ce pas, qui est définie comme étant la manière d'agir ou de penser qui ne varie pas, n'est-ce pas, en général. La façon de penser ou d'agir qui ne varie pas, n'est-ce pas, qui est répétitif, exactement.
Répétitif.
Donc mu nekk loo xam ne man jàpp naa ne baaxul ci lu bari, mais plus particulièrement ci couple. Parce que effectivement la routine, man ni ma ko comprendre, mën naa rey mbëggeel, te mbëggeel bu deewee ñaari way dentante yi s'orienté. Mais peut-être fenn rek laa ci appesantir mooy buñ nee routine rek dañ koy jël daan koy gàll ku jigéen ki nga xam ne moom mooy am habitude, moom mooy ku jigéen ki.
Maa la ko wax.
Malheureusement te foofu la couac bi nekk. Parce que quand on parle de routine dans un couple, automatiquement on passe à la femme.
On pense à la femme.
La preuve, dégg nga papa ni mu introduire léegi, benn col ngay sol, benn togg ngay togg, benn xet ngay xeeñ, benn façon ngay waxee. Waaw.
Nenn ngay do wenn doxalin ngay doxee.
Benn doxalin ngay doxalee. Mais foofu la débat bi nekk exactement, foofu la problème bi nekk.
Indexé jigéen ñi.
Exactement. Parce que dans un couple, autant jigéen ki war nay def preuve d'imagination ou d'inspiration même, j'allais dire, autant war na aussi ku góor ki.
Ouais.
Parce que boo nee routine ci couple, autant ku jigéen ki mi ngi xeex moom pour mu bañ a am routine, mais autant que góor ki aussi dafa war a xeex pour bañ a am routine, parce que routine plus routine mooy nekk égal deux routines. Mais boo bàyyee yow sa bos moom muy góorgóorlu, yow yaa ngi routine ba tey. Et boo ko mënee reprocher moom routine, war moom mu war laa fekk ci gaam boo xam ne yow routine oo. Et quand je dis ça mooy jàpp naa ne jabar war naa mën heure bu sox bu heure bu comment dirais-je, bon je dis pas heure bu nekk, au moins une fois par semaine muy jël tànk jëkkëram xooj, par exemple, juste pour donner un exemple, defar, nettoyer, pédicure, manucure, diw karité, ainsi de suite. Mais ñàkk routine boobu aussi dafay bëgg tey nag, tey nga ne ko ah madame tey moom maa la koy defaral, da leen di gën a jege. Tey moom amul problème, maay tàngal ndox, maay dugal say tànk, maa lay defaral, maa lay def nii, maa lay def daa, donte sax doo ko def comme na ko salon yay defee, mais par le simple fait que mu jàpp ne effectivement lii kat kooku koo bëggul doo ko defar rek, ça fait vivre, dafa am lu muy yee, day ça réveille l'amour.
Ah.
C'est extrêmement important. Deuxième bi, man dama koy appesantiru effectivement ci góor ñi, parce que souvent couac bi fa lay ëppee.
Damay wax ne rupture ci routine yegg na ci mata ba tey nga gaare sa oto, wax sa waa kër, sa jabar, say doom: tey on va au resto, du ñu añee ci kër gi, du ñu reeree ci kër gi.
Waaw.
Changer de milieu, changer gisin, changer waxin, changer lekkin, changer defin, changer lépp. Xale yi gën a jege seen baay, jabar gën a jege jëkkër.
Ci ñi ko am.
Absolument, mais ci ñi ko am. Mais li may wax mooy dama gëm ne ku xeebul sa nguur di buur.
Ñi ko amut a ëpp ñi ko am. Gaare oto bi ne njaboot gi dugg leen.
Waaye ku ne am na loo am.
Waaw.
Ku ne am na loo am.
Waaw.
Te ku nekk mën ngaa sukkandiku yow ci li nga am yow pour def rupture.
Waaw, mais fi nga waxee rek laa tontoo.
Waaw, fi nga waxee moo Je suis d'accord.
Gaare oto bi ne dugg leen dem resto.